Yërmande la ñuy fale, mais chaque fois bu ñu falee homme politique, homme politique bi du yërëm Sénégalais yi, te loolu mooy répercuté à chaque fois nii rek.
Et la position de la coalition Diomaye dans tout ça? Rappelez que ni le 9 mai bi ñi ngi jëm ci ab grand meeting bu ñu woote foofee ca Mbour, ndax lu nu mel Mbour nag jege lool li nga xamante ni moom moo di Ndiaganiao, ndax day nekk nattukaayu doole bi nga xamante ni le président Diomaye am na ko.
Xam nga, ce qui est bizarre et malheureux, ce qui est dommage sax laay wax et malheureux, mooy day revenir aat si li ma la doon wax rek quoi, que ñoom seen problème yëpp mooy accéder au pouvoir. Diomaye mi ngi def le tout pour toog ci pouvoir bi, kee mi ngi def le tout pour dugg ci, pour dem ci pouvoir bi. Ay coalition Diomaye yi, ay Pastef, kan ci ñoom moo nekk di xool jafe-jafe sénégalais yi? Kan ci ñoom mooy préoccupé wu ci demal service d'urgence ci santé nga xool li Sénégal yi di dund foofu, demal xool dialyse bi, centre dialyse yi ni mu mel, ni ñi di deewee kon ay pitax, demal xool étudiants yi, am na ñoo xam ba léegi jotuñu seen bourse yi, demal xool transporteurs yi, demal xool enseignants yi, demal xool, demal xool bu la cité lu jëkk, kan ci ñoom moo inquiété aussi yooyu pen? Ay coalition Diomaye def nañ réew, dañuy def meeting. Fan lañ ko defee? Mbour. Après pour lan? Diomaye day wane doole, waa Mbour yëpp génn. Après bu waa Mbour yëpp génnee, après lan lañu réglé waa Mbour? Ok, Sonko mi ngi dem di wër di inaugurer ay ñetti mbaar ak ay sièges yu ñetti néeg, fu ne mu dem fa, ñu bind fa benn Pastef bu verte, muy wër di taxawaalu. Seen taxawaal boobu ban njëriñ la am? Ban njëriñ la am? Amul benn njëriñ Sénégal, amul benn njëriñ Sénégal. Penda, dañu war a toog ak sénégalais yi, ñu sérieux ak sénégalais yi. Penda, man mii di wax ak yow, man dama doon xeex ànd ak gars yi di xeex, te tey la wàllu gën a ay su laajee xeex, dañuy xeexaat pour le Sénégal. Mais dama la bëgg wax ni la ñii ñu doon xeexal moom laa la sànq ne la tout ça pour ça. Ñoom waay waay mënoon nañoo xool sax ah seen diggante. Maa sama jabar, des fois bu ñu jotee nii sax xuloo, dañuy jékki-jékki ne ah, ñun war nañu xool suñu diggante bu baax de, parce que nag vraiment ñun bi ñuy bëggante am na ñoo xam ne ñoom ànduñ si woon. Kon on ne serait-ce que sax ñun war nañu mën a sàmm suñu ngor, ñu téye suñu mbëggeel, xam ne ñun dañoo ñafe ba agsi fi ñu agsi nii. Mais ñi ay caaxaan joxu leen réew mi yow.
D'accord.
Ay caaxaan joxu leen ko.
Karim, ñaari laaj yu mujj. Benn bi nag ñeel limogeage yu Ousseynou Ly, di ministre conseiller porte-parole du gouvernement. Moom nag démb lañ ko daal di limogé. Sa jàngat ci en tout cas ci boobule mbir, au moment où ci fàttali Bassirou Kébé daal di nañ koy limogé woon moom it, mu nekkoon njiital di woon DG foofee ci SNHLM. Ki nga xamante ni tamit moom moo di Salimata Dieng, daanaka sax moom
Mais xam nga Kébé, limogeage am waxoon nañ moom la moo taxoon ñu limogé ko. Waxoon nañ ko limogeage.
Waaw, moom sax defoon na.
Defoon sorti non? Waaw, mi ngi noonu. Léegi ba kii lii limogeage am, kan moo xam lan la? État bi def nañ communiqué.
Déedéet, defuñu.
Waaw, kon gars yi li ñuy wax lan la? Ŋawti ŋawti geeg wecc wecc gu bari gi lan la?
Azoura Fall am na lu mu fi wax démb fi nga toog nga toog.
Su ma newul ci golo gu dee quoi.
Mais da leen jege.
Du ma suuli li ma wax démb rek, du ma suuli, du ma jële, du ma jaale mbokk yi.
Nee na Diomaye dafa njott ni Ousseynou moo ko doon rapporté li xew ci.
Waaw, loolu ñoomi neen la. Man dama ne la ndax da nga dégg autorité yi, maanaam présidence def communiqué ne Ousseynou lii moo tax ñu daax ko?
Déedéet.
Waaw, kon loolu man mënu ma ci àddu, man mënu ma ci àddu. Président daal moom mooy nommé civil et militaire. Am na sañ-sañu xool ka ko saf ak la dal xelam mu def ko. La mu ko defee moom la, la mu ca war a def nag def ko, yamu ca rek. Li ma saaju yoo tam yi na ko bàyyi.
Maître Tine lañ fa remplacé.
Na Lan?
Maître Tine moo ko wutu.
Waaw, non.
Maître Tine bu coalition Diomaye.
Yàlla ko jig.
Fu neen jamono ji moom mooy ministre conseiller, également porte-parole de la présidence.
Yàlla na ko jig. Mais Diomaye, gis nga doo dàq yi muy def ak Sonko nii, di cof fii, di limogé fee, di yónni golo mu yónni genn nga wala dàqaate, di raay ay genn ak yooyu noonu. Gis nga yooyu muy def noonu, dama leen di wax benn affaire laa leen di wax. Haut gradé de l'armée sénégalaise, officiers yi, les généraux, ñu ngi leen di xool. Lépp seen kanam lay xewee te duñu ŋaang te kenn gënu leen diñ. Ñu ne patt noppi. Les généraux laa la wax. Haut gradé de la gendarmerie, ñu ngi leen di xool. Les généraux waxuñu, ñu ne pat. Militaires yi ñu ngi ne pat. Haut grade de la police ñu ngi ne pat. Te Sénégal li fi xew ci kanamu ñëpp la xewee. Justice bi ñu ngi ne pat noppi. Magistrat yi di leen xool ñoom ñaar ñuy lëmbe rek, mel ni ñaari ñebe ci biir cin, bu kenn dalee fii ndog li kii tëb dugg ci kaw kubéer gi, kenn ñu def ñu taxaw di leen xool rek quoi. Mais bët bu rusulee day toj. Su fekkee ñoom mënatuñu xool ci 87 personnes yi dee, xoolatuñ ci yërmande bi Sénégal li Sénégalais dañ amuñu yërmande ci Sénégalais yi leen yërëmoon, ndax jàppoon ni injustice la ñu doon dund ñoom, ñu tëdd ci ay kaso, ñu ni jiiñ ay affaire, ñi Sénégalais yi doon dee pour ñoom, ñoom ñu accéder ci pouvoir, ñu jox leen tous les privilèges de l'État. Xool ñu loolu ñoom ñu xool ku nekk di buuxan di xool, di xoolatuñ Sénégalais yi. Ku nekk yaa ngi xool na ngay instrumentaliser askan bi. Sénégalais ñoo war a jël Sénégal en main, am seen fulla ak seen fayda.
Mais ndax dàq yi da nga jàpp ni dafa nar a gën a jëm kanam?
Mënuma cee xam dara. Jomaay moom naa la benn affaire benn len moom naa la gis nga Jomaay mi, képp kuy miser ci Jomaay mi gàcce dina la rey. Amul fit de, ragal la.
Non Karim, il faut pas dire ça toi aussi.
Ñemewul.
Ñeme na kay.
Ah bismillah, làmb gaa ngoog. Jomaay ñemewul te chaque jour day def ay actes yoo xam ne xam lu grave ci ragal mooy ragal toujours nag day def ay erreurs yoo xam ne day tax ñu gën ko ñeme. Li muy def nii affaire ragal la de, parce que dafa war a décider.
Te ragal bi, xam nga, waxuma la ay ragal bi, mooy xam ni Yàlla mooy fal tul ki mulki man tashaa, xam ni 2029 ci loxo Yàlla nekk, xam ni yow defoo dara pour nekk président, waroo def dara pour toog ci. Li nga war a def mooy li la pouvoir bi la Yàlla jox, instant yi nga ko yore, def ci li nga ci war a def. Est-ce que dégg nga wax ji? Xam nga mag ñi dañ ne boo waree takk jabar, boo ci tollee takk jabar rek, soo amee xaalis takk jabar rek, soo amul xaalis takk jabar rek, soo amee foo ko def takk jabar rek, soo amul foo ko def takk jabar rek. Xam nga loolu, xam nga loolu mooy sa responsabilité, da nga cee toll def ko. Jabar dañ ciy toll, kenn du ko mën. Li des Yàllaa ko yor, yow yoroo ko. Ay responsabilité la, dañ ko jox ay institution, jox ko signature, du pour ay caaxaan.
Mais justement, cette signature du pour ay caaxaan, donc nag du ko mu neex rek mu dégommer ko.
Ah.
Ah, il faut que Non, il faut que mu am nit ki def peut-être dara wala nit ki répondre à ses attentes, mu doog ko dégommer.
Pourtant lii neex na ko mu dégommer ko de. Ok, kon yow gisoo mu taxaw di kaas naan.
Un président doit agir avec sagesse.
Ne serait-ce que Ne serait-ce que bi Ousmane Sonko Mais Ousmane Sonko defa ñëw taxaw jalgati dëkk bi, amul autorité, justice bi c'est des corrompus, taxaw attaquer institution yi, wax lu nekk barki dem dégg ko.
Avec sagesse quand même.
C'est-à-dire yow da ngay xam ni, mais attends, yow tamit nañu waxante dëgg, bu doon man la nga xam.
Mais pourtant Ousmane Sonko, depuis un certain temps, gis nañ ko mu def profil bas. Man gisuma ko mu def sortie yu bëri. Te yéen doon wax ay temps ni dafa war a toog ci comme liggéey, wàññi sortie, dafa mel ni dégg na.
Ñeen ñaan ñoo wax loolu, da koo mën. Loolu ay wax la rek. Ousmane Sonko mënul noppi.
Ah mais
Ousmane Sonko su noppee sax bët bi wax nii du ko tay, làmmiñ bi day gën di wax, da koy tay, da koy téye nii pour mu noppi. Da koo mën, mënu ko. Dafa am ay nit yu mel noonu. Làmmiñ Ousmane Sonko mënul noppi, buy noppi di faatu fa Yàlla, mënu ko noppi. Xam nga lay wax, noppi day am ñu ko mën, mënu ko. Xoolal, soo bëggee mu wax rek, neel Jomaay waxal, buy Jomaay wax muy wax. Xam nga lay wax, yow mënu ko, mënul muñ. Mais moom bokk na si li ko yàqal sax, ñàkk mën a muñ la.
Karim.
Waaw.
Laaj bu mujj bi, sa commentaire sur l'affaire Papa Ngagne Ndiaye. Di taskatu xabaar, nekk foofee également ci Télévision Futurs Médias, di fa amal émission bu am solo mi Faram Facce, émission bi nga xamante ni depuis des années mu ngi exister. Moom journaliste bi, ñu yàgg ko gis mu adopté posture bi nga xamante ni toujours constant, posture bu mu adopté noonu ne lañ ko yàgg a gisee ci waxinam, ci jëfinam également, yàgg également di fësal gis-gisam, muy chronique yi nga xamante ni yàgg na ko amal ci gis-gisam ci réew mi du temps de Macky Sall ba suñu yoonu Yàlla tey ji. Lu ñu mel nag la bamtuwaat wax li nga xamante ni loolee la daan def ay jamono, fàttali ko ci ab émission mu def l'autre jour ak ki nga xamante ni moom moo di maître El Hadj Diouf. Ci boobu lee kàddu nag yu mu yëkkati nag, ci lañ ko daal di convoqué ni ki tey ci sûreté urbain.
C'est que xam nga lii nii dañ ko doon xeex quoi, arrestation yi ñàkk fayda yi, ay taf-taf, ñu ay délit d'opinion ñu woola. Defal nañ ko Pape Alé Niang, kasara Yàlla boobu, defal nañ ko Guy Marius Sagna, defal nañ ko ñeneen ak ñeneen, def ay manifestation ci ay délit d'opinion, xeex yu gën a garaaw sax yoo xam ne Pape Ngagne mooy loolu. Mais lan laa lay wax nga comprendre ko si affaire Ousmane Sonko ci boppam, moom mii Ousou Bébé moo taxaw daal di dem ba buntu kër Lat Diop ne kii sàcc la, dañ koy tëj. Élection législative, campagne législative, moo demaat ba ca Agnam ne far ba tey lay élection yi lay mujjee bokk élection, élection yi lay mujjee bokk élection, dañ koy tëj. Léegi nag ñun liñ jaaxal mooy lan moo tax Ousmane Sonko nekk seetkat mel ni Selbé Ndom, ñam waxoon dañ leen di jàpp. Pape Malick Ndour bii, même chose de Ousmane Sonko waxoon. Ay waxu Ousmane Sonko laa lay wax ne man waxalu ma ko, sosalu ma ko de, moom moo ko wax. Ñun nag ñu istixaar ba maanaam ni mu aayee comme Selbé Ndom naan day daan te da koy tiime kaw, da koy na mu ko na mu demee moo ñu jaaxal ñun. Pape Ngagne lii la wax, lii de la Pape Ngagne wax. Léegi nag ñun suñu problème mooy Ousmane Sonko bu waxul woon, man damaa jàpp ne ah moo ni affaire Cour des comptes yi ni affaire kii nii, pour man justice bi nii, liggéeyu justice bi ci wàllu enrichissement yeeg traque des biens mal acquis yeeg yooyu noonu, pour man xanaa xamoon ne pour man kii Ousmane Sonko moo ko yàq, ndax làmmiñ bi ñu ci dugal moo xajamal liggéeyu justice bi ak liggéeyu magistrat yi, ndax da cee dugal politique. Bu ci waxuloon du agsi fii nii. Wala amaana sax justice magistrat yi nañ mën a def ak seen teyu bakken, kenn du ne lii politique la, parce que ci campagne, en pleine campagne électorale la ibbee làmminam di attaquer ay adversaires politiques naan dañ leen di tëj, ay sàcc lañ. Nekk magistrat, nekk enquêteur, am rapport, am lépp, toog di ko campagne pour nekk ay pour am majorité Assemblée nationale. Moom moo ko def.
Mais ñoom de nee nañ Pape Ngagne diffusion de fausses nouvelles bi lañ visé.
Diffusion de fausses nouvelles lan la? Fan lan la? Ban nouvelle la? Kon lu Sonko lu muy xaar moom pour dem wuyu ci diffusion de fausses nouvelles moom? Parce que Farba Ngom bàyyi nañ ko, ah Lat Diop nga këram toog. Kon Sonko moo njëkkoon wax ay sàcc la ñooñ.
Diffamation bi ñu ne retenir wuñ ko puisque Ousmane Sonko n'a pas porté plainte.
Non, c'est-à-dire bu fekk kii xam nga dañ ne je pense que procureur moo autosaisir, xëy na loolu la peut-être. Mais léegi on attendons voir la suite ba xam lan la, ndax Pape Ngagne Ndiaye mën nañ ko téye ci lii nii loo xam ne Ousmane Sonko ko wax, yaa ko fi wax loolu, nga wax ko, ñu wax ko ne la lii say propos la. Yow yaa dem ci buntu kër jàmbur yi di wax diw dañ koy jàpp, diw sàcc la, diw sàcc la, diw sàcc la. Penda diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko, Ci diggante ay rapport baa ngi nii, rapport beeg dafa def détournement ci wàllu kii boobu, diffamation boobu, est-ce que xam ne ñett.